أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw yéen ci lii ñu leen dugaloon tey ci suba, mooy mu ànd ak benn léeb, ñi di ko wax proverbe wala masal wala fi daan ko wax ni foo defee ni jàmm ngi am, jigéenu biir di yéeg ron. Loolu dañ koy misaale, maanaam ci misaal man mii, xam ngeen ni fan yëpp ñi ngi nekk ci di joyanti ak di leeral loo xam ni dañuy bañ mu lëndëmal xelu xale yi jàng. Boobu ba léegi ñu ngi ci. Démb ci ngoon wala boog démb ci suba lañu tëj wax ji ni léegi lépp leer na, waaye biig ci guddi ñu indil ma lii. Ma ni kon nag man masal mii ci dal na ma. Foo defee ni jàmm ngi am, luy musiba bu gën a garaaw ba nga doon jooy dikkal la. Ndax xam ngeen ni jàmm mi ngi ñàkk ci, mi ngi gën a ñàkke ci, wala musibaa ngi gën a rëy ci jigéenu biir di yéeg garabu ron, garabu ron ak sewaayam ak guddaayam, jigéenu biir di ko yéeg, foofu la musiba yam. Kon foo defee ni jàmm ngi am rek, jigéenu biir di yéeg ron, mooy foo defee ni jàmm ngi am rek lu gën a piir di ñëw. Loolu mooy man mii. Kon defe woon naa li ñuy leeral jeex na, waaye xam nga ni lii dikkati jóge ci koo xam ne si dafa jiite ay nit ñu boote ci gannaawam. Liñ ci jëkk a leeral bala ñuy jublu ci tontu bi mooy dañuy wax ni Alfahim Diallo yaag ñoom Jibril Diop, Rawhan Gassama, yéen a ngi ci réseaux sociaux yi, dee leen fàttali nit ñi ni maqaasidu sharia lañ ci war di bàyyi xel ci képp kuy wax ci diine. Sharia dafa am ay masala yoo xam ni amul maqaasid, ni Yàlla waxe defeel noonu, bu sa yoon nekk ci dara, li mu tere bàyyil. Mais dafa am ci loo xam ne si dafa am maqsad, te maqsad bi ci boppam Alquran da koy leeral, sunna leeral ko. Kii nag nii mu waxee, nit mën ngaa tiim te waxtu julli jotagul, mën ngaa tiim te waxtu julli jotagul, te bu waxtu julli jotee, boo jullee ci tiim gi ba pare, bu fekkente ni njàpp li toj, tiim gi tojul, mën ngaa continuer di ci di ba muy toj. Maanaam daal sa njàpp, sa tiimal tisbaar, mën nga ci julli fajaru suba bu fekkente ni nelawoo tojul. Loolu nag pour mu mën a dugg ci xel, da ngay wut kalamolet yi nga déviser sa xel, sa bopp bi ci boppam ngay déviser, dindi ci ay cellules sànni, muy soog a xaj ci xel. Wala boog xelum seytaane. Moo tax ma ni kii li ko dal du ñàkk jàng, parce que jàng na moom kay, ñàkk dégg la, parce que jàng ak dégg bokkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni sa yati ala nnaasi zamanun kathirun xutabaauhu qalilun ulamaauhu. Jamono ngi ñëw joo xam ni jàngkat yi dañuy bare, boroom xam-xam yi néew. Jàngkat yi dañuy bare, boroom xam-xam yi néew. Kii bu déggoon diine, bu déggoon diine du waxe nii. Wala boog muy jublu ci foyee diine, loolu moom teggil naa ko ko, loolu mu amul. Bu dul ñaar yooyu nag, Alquran dafa wax ni wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane day yabal ay nit, sol leen ay déggin pour ñu indil leen ay difficulté ci seen wàllu diine. Loolu nag seytaane du ko def ca Umar Sey, du ko def ci Suhaybu Si, déedéet, day seet ay boroomi xam-xam ñoo xam ne si ñu jàngaleñ, mu jaar ca ñoom indil leen ak dégg pour ñu jaxase xel yi. Waaye lii mu wax, dama leen ci jox exemple. Dama bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo, ñun ñëpp nañ àndandoo settantal aay bi Yàlla wax. Yàlla dafa ne yaa ayyuha alladina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu, waaye wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastum annisa falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiban famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu.
Yàlla dafa ni bu ngeen naree julli, bu fekkente ni da ngeen a taxawal pour waaja julli, na leen fekk ngeen jàpp. Waxul nag bu ngeen naree julli dem leen ngeen jàpp, déedéet. Bu ngeen naree julli, bu fekkente ni yéen a ngi kàbbar di julli, na leen fekk ngeen jàpp. Njàpp loolu nag ni ngeen koy jàngal, ni ngeen koy defee mooy faxsilu, raxas leen seen loxo ba muy àgg, comme ni mu ko waxee. Léegi nag julli teew na, nga ni aywa taxawal leen ñu julli. Ñu ne ah, Yàlla kat ñëwoon na bala ngay julli na la fekk nga jàpp. Bu fekkee nga amoon janaaba, na la fekk nga sangu janaaba. Est-ce que yéen ñëpp jàpp ngeen? Yéen a ngeen jàpp? Ñu ni waaw. Yéen ñëpp yéen a ngeen laabal janaaba? Ñu ni waaw. Ñu ni kon nag julli leen. Am benn waay bu ni man de jàppuma. Ñu ni ko demal nga jàppi. Mu ni awma ndox. Ñu wër wër ndox amul. Am ku ni man damaa amee janaaba. Ñu ni ko demal sangu ji. Mu ni man awma ndox. Maanaam kii amul ndox moom jàppee, kii amul num sangu janaaba, te dañoo war a julli, waxtu waa ngi dem. Yàlla ni kon nag bu boobaa jël leen seen loxo bii, amul raxas amul la, teg leen ko ci kaw doj wi rek. Doj wi taxu la fenn, teg ko ci suuf si, suuf si taxu la fenn. Nga masaa ci sa bopp, sa kanam, kon nga masaa sa kanam, masaa sa loxo ba ci tigu jara, àggul sax ci concoñ de, maanaam sa kanam, sa xar kanam ngay masaa ci sa loxo bi nga teg ci kaw doj wi wala bi nga teg ci kaw suuf si. Boo paree fëgg ko, masaa ci sa kanam gi ak sa tigu jara, maanaam li commencé ci sa tigu jara ba ci say baaraam. Loolu lañ Yàlla wax, maanaam ñaari cër yooyu la Yàlla wax ni nga def ko. Loolu da nga koo def pour mu nekk looy jàlle tey jii rek. Attestation la boo xam ni dañ laa attesté. Yow da ngaa waroon a yore njàpp wala nga laabal janaaba soog a mën a julli, mais tey julli gi teew na, te lay tax nga mën a jàpp, tax nga mën a sangu janaaba, amoo ko. Ñu ni la kon tegal sa loxo ci kaw doj wi, dara taxu ci, masaa sa kanam, maanaam masaa say loxo, waxuma loxo bi yëpp de, li commencé ci baaraam yi ba ci tigu jara yi, fi ngay takk salam, fi ngay takk salam ba ci kii, loolu ngay masaa. Ñaari cër yooyu ngay def mu nekk maanaam laissez-passer, espèce de laissez-passer pour nga mën a continuer. Dañ la wala attestation, dañ la attesté pour nga mën a julli julli gii, parce que da ngaa war a julli te amoo loo jàppe, amoo loo sangoo. Léegi nag bu fekkente ne dañ la attesté, attestation ba nga julli ba pare, attestation boobu day périmé. Léegi bu julli jotatee dañ naan la demal nga jàppi, nga ni awma lu ma jàppe, ndox amul. Ñu daal lay indil attestation, ñu attesté la pour nga julli ba julli gi àgg. Bu julli gi àggee jeex na, attestation boobu day exprimer. Misaal mi leen ci jox ngeen gën koo mën a dégg. Benn waaye dafa am carte rapido, carte rapido la am. Mu jógee Thiès dugg péage bi, mu ñëw ba agsi ci péage bi, xool xool, ndekete indiwul kartam, indiwul kartam wala sax amul carte. Dañ koy defaral benn carte boo xam ne si moom lay jàlle, maanaam moom lay teg ci fi mu doon teg kartam. Bu ko defee bu jàllee ba pare ba génn péage bi, carte woowu pour mënatu la compter ti. Léegi nag benn waay boo xam ne si nag dafa ñëw indaalewul carte rapidoom, wala moom ci boppam amul carte rapido te jaar na ci place boo xam place su carte yi la, ñu ne ko nag mënutoo doo perturber oto yi. Léegi nag dañ lay jaay aw carte, ñu jaay ko aw carte, carte woowu lay jël teg ko ci maanaam ci foofu muy jàll ba mu jàllale. Carte woowu bu ko génnee péage bi ba pare, est-ce que dana ko mën a continuer ti? Dana mën a continuer carte woowu fu mu wàññi ko? Dañ naan ko déedéet, lii yoon bee rek la woon. Bu fekkente ni amuloo carte wala sa carte da nga koo fàtte, dañ lay wutalaat beneen carte nga jàllaat. Benn waay boo xam ne carte gabam, maanaam carte yi nga xam si ci lay fayee, carte xaalisam, loolu sax man fekke naa ko, dal na ma man mii aéroport.
Aéroport ma war a fay te ñoom duñ jël xaalis te man awma carte. Dafa am carte bu ñu ma jëndal, damaa jënd fekk booba maa ngi waroon a fay benn $100. Carte yi laa dem jël, damaa jël sama cash $100 espèce, ñu jaay ma carte yi, ma jël carte woowu maanaam fay ci carte woowu. Keroog ba ma ca fayee ba pare amatul, amalatuma njariñ. Bu fekkee damaa yore carte law la rek moom ci biir États-Unis, fu ma dem dugal joxe wala mu ñëwaat aéroport di joxe carte bi, kooku bu boobaa bu fekkee ni téewuñ ma ci aéroport ba daañ ma tooxaw di ma ree. Loolu moom mooy tiim. Kon tiim lan la? Attestation la boo xam ni si yow da ngaa am ngant tey ji. Dafa am benn waay boo xam ni dafa nekk Dakar, war a ñib, war a otoom Louga la dëkk, oto bi Louga la dëkk. Léegi nag assurance carte grise am jeex, maanaam daal carte grise am jeex na wala visite technique am jeex na, mu war ko renouveler ci Louga la ko war a beesale, te moom mi ngi Dakar. Day dem police, ñu leen man kat sama carte grise dafa jeex, ca Louga laa ko war a beesale, wala sama visite technique dafa jeex te Louga laa koy defar, Louga laa koy kii lañ ma koy defarale. Dañ naan ko def bu defar oto, defar naa sama oto ba mu pare, léegi nag pour sama carte grise bi ma war a renouveler nag defaraat ko, Louga laa koy defaree. Ñu defal ko benn attestation boo xam ne si moo koy permettre ci route bi mu mën a jaar ci circulation bi dem ba Louga. Waaw, sa permis dafa réer, nga joxe numéro bi, indi certificat de perte, sa permis réer, ñu defar la benn attestation boo xam ne si mooy taxawaayu permis ci mën a dawal ci. Waaye du jaagee ni mooy permis bi, du jaagee ni li permis bi mën yëpp attestation bi mën na ko, déedéet. Fenn rek lay remplacer permis bi mooy booy dawal. Kon léegi nag kii li ko réeral mooy dafa jàpp ni buñ nee tiim dafay remplacer njàpp, day jàpp ni remplacer na ko ci lépp. Déedéet. Tiim kañ lay remplacer njàpp? Mooy boo waree kàbbar di julli. Boo waree kàbbar di julli, yow da ngaa war a jàpp doog a mën a julli, da ngaa war a am laabu janaaba doog a mën a julli. Julli gi teew na te mënoo, amoo loo jàppe, amoo loo sangoo janaaba, dañ lay defal benn attestation boo xam ne si pour nga mën a julli. Boo jullee ba pare, xaaral beneen julli nga xool ba xam da nga am ndox. Boo amee ndox nga jàpp, boo ko amul ñu defaraat la, ñu attesté waatal la. Loolu moo waral Tamsir Touré tey bu fekkee amul ndox ba tiim, mu tiim ba pare di waaj a kabar, far ndox ñëw, tiim ba yàqu na. Te pourtant tiim nga ba pare, da ngaa tiim bay waaj a kabar, ki nga yónni woon ndox wala kii wuti woon ndox indi ndox mi, nooy def? Bu fekkee da ngaa àndoon ak mbooloo te mënuñu laa xaar, bàyyi leen ñoom ñu dem julli, yow nga dem jàpp julli. Boo jullee ca tiim googu sa julli yàqu na. Benn waay boo xam ne si dafa ñàkk ndox, ñu attesté ko ci tiim. Nañ déglu baax li may wax nii. Dafa ñàkk ndox, ñu ni ko tiimal, mu tiim di julli tisbaar, dem ba dugg ci biir julli gi, moo xam am na benn rakka, moo xam ñaari rakka, moo xam amagul rakka, waaye dugg na ci biir julli gi, mu fàttaliku ni moom mii bi mu naan am na ndox, am na magasin bidon ndox bu mu fa dencoon mi. Bu boobaa julli ga yàqu na te tiim na ba pare. Fi bu demee ba ni asalaamaaleykum la ñuy la am ñuy werante ba xam dana baamu julli gi wala du baamu julli gi. Loolu masala boo xam la boo xam buñ ci duggee mën naa yàggal audio bi. Waaye li ñu leen bëgg a wax mooy tiim attestation la boo xam dañ koo attesté ki nga xam ni si dafa amee carte rapidoom, mu ñëw ba ci guichet bi war a jàll, baar bi ni ko doo jàll parce que foog tegal sa carte, amul carte wala fàtte na carte am, ñu defaral ko benn carte provisoire boo xam ne si da koy teg pour mën a génn péage bi. Bu génnee péage bi, carte yu bokkatul. Bu fekkente nag dafa jafe ni carte yooyu mën na ko lawlee, bu dellu siwaatee bu tegee day am problème, dañ naan ko jëndaatal sa carte bi nga xam ne ci ngay war a faye. Boo demee ci maanaam supermarché bi nga war a faye carte, nga ci foo xam ne carte lañ fay, amoo carte, amoo carte, ci biir supermarché bi am na ay ticket yu ñuy jaay wala carte yoo xam ni moom ngay jël teg ko pour mën a pour daal di fay. Boo paree bu fekkente ni carte la, carte boobu mënatoo ko utiliser. Lii lañ ñëwoon dañ koy leeral. Kon jàppale ni kii li mu wax Njuumte la, dañ koy jàppee njuumte pour rafetal suñu njort ci moom. Waaye bu fekkee ne du njuumte, ñàkk dégg diine la wala seytaane moo ko yebal. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.